Asalaamaaleykum waa Thiès, asalaamaaleykum waa Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñoo ngi fii ci Thiès, fi ñu naan Parcelles, suñu gox bi nga xam te ne macha Allah laf cat, fii la lépp di xewee, fii la Xeweul TV nekk aussi tamit, télé bu mag bi nga xam te ne waa Thiès moom rek la ñuy seetaan. Ah, boo leen ci bëggee xam dara rek, dee leen ñu dégg, incha Allah rabbi, liñ leen di wan, liñ leen di wax ak li ngeen di dégg ak li ngeen di gis lépp méngoo na ci kaw kàddu, ci kaw gisee. Xeweul TV nag, li mu daan def mooy émission art et culture. Chaque semaine da leen koy indil, chaque semaine ñu tegal leen ko, ngeen xam ne ni kese ndaanaan kese lay indi, macha Allah rabbi. Ndaanaan bi mooy kan? Yaakaar naa ni nit ñi xam nañ ko bu baax. Yaakaar naa ni li mu def ci ay émission, li mu def ci ay vidéo, ñëpp gis nañ ko ci TikTok bi, ñëpp gis nañ ko ci YouTube bi, ñëpp gis nañ ko ci Instagram bi. Dañ naan kii mooy suñu Khaby Lame. Khaby Lame, boo leen ko déggee, mooy ndaanaan bi nga xamante ni moo nekk Italie, moo ëpp vue, moo ëpp lépp. Ñun nag dañoo am ay ndaanaan yoo xamante ni dañuy toj jamono, ndaanaan yoo xamante ni ñëpp dañ leen di ràññee, dañ leen di gis, te fu ñu romb tamit dañuy doon ay idole ci ñoom. Kan mooy ndaanaan bi? Tungu ne du teew ñuy nataal, te moo ñu gën a xam boppam. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu wér, Ada Culture, di la nuyu.
Di la jaajëfal bu baax.
Ah, man tamit encore une fois ma lay jaajëfal, di nuyu ñëpp, di nuyu téléspectateurs yi. Di nuyu waa Thiès. Di nuyu waa Sénégal, monde entier, Europe, Afrique. Ñëpp maa ngi leen nuyu daal ci diggante phase les quatre points quart du nord, nord, l'est, ouest, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñoo ziar bu baax. Tey dama am gan, gan bu mat gan, gan boo xamante ni que bëy bu yeewi gan la, gan bi yeewi bëy la. Ah, tey jii, tey di ngeen dégg lu ne, tey di ngeen gis lu ne fii ci Xeweul TV. Gan gi nag, dama bëggoon rek mu joxe turam ak santam.
Ah, man nag sama tur may Baye Massiré Mbaye, mais tur bi gars yi gën a xam nag mooy Mbaye Buzz. Waaw, boobu nag moom la gars yi gën a xam, moom la may woowee.
Baye Buzz.
Waaw, mooy Mbaye Buzz.
Baye Buzz.
Waaw, Mbaye Buzz.
Léegi man dama leen laa bëggoon xam.
Waaw.
Mbaye, kañ la commencé def comédie? Kañ la commencé def li nga xamante ni même bu toogee sax ci dëj, ci rëb, ci dëj wala ci dara sax, da ngay gis ni nit ñi da leen di reetaan loolu. Waaw, da ngay gis ni aussi tamit, même ci dëj sax, nit bu naroon jooy, bu ko gisee day ree. Lan moo waral loolu?
Non, à base de comédie moom, ça passe beaucoup de temps. Depuis ma début d'enfance mooy loolu quoi. Comédie moom yàgg naa ci. Waaw, xaw ma nag damaa xaw a ragal. Xaw ma daa lu may sóor, xaw ma nu mu fa demee noonu. Waaw, demoon téye comédie moom, am na lu ma ci jotoon a téye. Waaw, am na lu ma jotoon a téye baax, mais xam nga complexe ak ragal am fi benn gel la fois passée, xam mu ne ma bàyyil comédie ñu dund.
Gel bi moo tax nga bàyyi ko.
Waaw, baax.
Mais est-ce que xam nga leen jamono ji ñu toll fii ci Sénégal, fii ci Thiès, comédie moo fi ëpp xaalis. Parce que nit ñi stress bi, dund bu cher beeg yooyu, da leen di dundal. Te en plus télé bi ñu ci bëri duñ ko focaliser, mais téléphone yi la ñuy gën a focaliser. Ah, yeneen télé yeeg yooyu, Xewal sax dinañ koy seetaan parce que télévision locale la.
Même moi aussi.
Ah, da nga koy seetaan. Oui, même toi aussi. Mais je vois que ni da nga ñëw ak français bu dëgër, français bu am doole.
I speak English, Barbara English, habla espagnol, mooy loolu yaa tout.
Yow da ngay làkk lépp.
Oui.
Da ngay you speak English.
I habla espagnol, I speak French. Mooy loolu.
Kon donc jàng nga, jaar nga ci banc, def nga lépp.
Non, école nag jaaruma ci moom. École moom xam naa jaar gi ma ci jaar ak bañ cee jaar a yem, ndax jàng naa ba CM2, mënumaa bind sama tur. Alphabet xaw ma lépp bi ñu ay A laa xam, ay D, ay B, yooyu daal xam naa ko, mais yeneen yi xaw ma ko. Ay H, ay H, Y, Z, yooyu dama koy dégg rek, mais xaw ma ko.
Xam nga Xam nga loolu. Mais lenn ma jaaxal, li nga wax, I speak English.
Oui.
Loolu anglais bu leer nañu.
Oui.
Mooy je parle l'anglais.
Oui.
Yow habla espagnol.
Non, français moom dama ciy wax lu ne. Français dama ciy wax loo xalaatu sax dama koy wax.
Te classe gori nga yam?
Non, CM2 laa yem, mais jàng gi ma doon jàng moom zéro yem. Waaw, l'avion nag laa mën a réciter, l'avion kese laa mën a réciter ak samay programme yoo xam damay sentir dara, xam nu ma ko waxee ma ni noonu la, ba pare taxaw fu dëgër.
Léegi xam nga lu ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Yëf yi don la wala loo jékki-jékki rek sentir ne war naa génn ci yow?
Non, à majeure part bi nag lu ci ëpp don la quoi. Majeure part lu ci ëpp don la, mais lu ci ëpp lu may sentir la.
Lu lay sentir.
Waaw, lu ci ëpp nag don la quoi, ndax des fois ma sentir sax Te du mën a ñëw quoi. Mais la fait que nag la nga xam ni moo war a ñëw te du ma ko sentir, loolu noonu day ñëw quoi, à tout moment day ñëw. Ndax man jaar naa ci rap, jaar naa ci théâtre, jaar naa ci lu ne, jaar bëre naa.
Ah, jaar nga ci rap.
Bëre naa. Bi ma demee ba mu war a am licence bëre dóor, ci laa ragal.
Licence bëre dóor.
Ci laa bàyyi. Xam nga géwél ñi ay kurpeñ. Waaw.
Géwél.
Géwél ñi ay kurpeñ, ndax sama benn copain Yaxya dañ doon xeex. Ñu xeex, xam nga, mu xaw ma dóor dóoraat, xam nga, ñu atte ñu. Yaxya laa demee mu karaat ma poñe ma, ma ne ko pour naa atte woon nañu. Man atte naa xeex bu yàgg. Géwél du xeex.
Géwél du xeex, ñemewul xeex, ñemewul dóor. Li mu xam sañ seeg dund bu neex. Mais xam nga loolu lu am solo la.
Waaw, mais tubaab moom loo ci wax lu ne, parce que dama naan quand un vieillard tue caca dans la rue, choisit siffler un enfant.
Quand un vieillard.
Quand un vieillard tue caca dans la rue, choisit siffler un enfant. Mag buur la, bu ko neexee puub lalam jin ko sëtam. Quand un vieillard tue caca dans la rue, choisit siffler un enfant.
Est-ce que duñ ko jël ñun xewal ko sponsor am pour ñu mën a liggéey ak moom? Voilà.
Waaw, tubaab moo ko wax, tubaab nee na une casquette ne lassiste jamais ton fatigue de son propriétaire. Mbaxana du fekkee coono. Di ko waxaat, un propriétaire de cheveux noirs ne perd rien. Mais man nag xam naa ne sama karaw bii faaw mu gën koo ñuul, ndax li ma perte bari na lool.
Trop.
Ça perd beaucoup de choses.
Beaucoup de choses. Mais xam nga la laa bëgg a xam, depuis kañ nga commencé humour bi, comédie bi?
Non, affaire yi nag yàgg na ci man quoi, depuis temps booy. Mooy loolu, yàgg na ci man. Damay dem lu comme ni ngay wax ni sax, damay dem dëj sax. Le fait que faaw ma quitter quoi. Faaw ma quitter ndax sama wax dafa reetaanlu.
Ndeysaan.
Waaw, damaa reetaanlu. Bu may xëy, bu ma doon coowal nit ñi sax di wax sama fula, day xam ne même bu ma waxee sama fula sax bëgg a xeex, du ma mën a xeex ndax danaan ma dangay kaf, ndax reetaanlu bu bari te sama fula laay nekk.
Mais musula dal nga feebar.
Waaw.
Feebar ba xam ni feebar.
Waaw.
Nga toog ci mbooloo bi wala nga toog seen kër.
Waaw.
Ngay wax ni da nga feebar, seen waa kër gëmuñu la, ñu def ne comédie la.
Bataay waaw, ma feebaree di bëgg a dee, kenn du ma faj. Dinaa paar seen force kalaamoxine clavar ibuprofène, duñ ma jëndal benn ndax duñ ma gëm. Bëñ buy metti sax, tànkal néewul ba may kaddi kaddi ñu yëkkati ko, xam ne loguma dara, duñ ma gëm.
Léegi man.
Fi mu ne bu ma demoon, bu ma jàppoon fii di julli sax, da naan kii julliwul. Moo tax dama mujjee quitté quoi dans la prière de Dieu, j'arrête.
Léegi yow ban diine nga ne?
Ah, sama diine bopp rek, sama diine bopp rek.
Te am naa gan, dama am problème mu xol te yaakaar naa ni xewal.
Sama diine bopp nag, xam nga des fois nii damay tari saar yi, mooy loolu mu réer ma mër. Billaay, des fois damay likkaam ba war a tari faatiha, sa faatiha bi réer ma. Ay xul yaa ayyuhal kaafiruuna lu ne laay tari démarré ko.
Yow l'essentiel daal da nga wax loo xam ne.
Naa xaar loo
Mais leen laa bëgg a xam, est-ce que am nga staff boo xamante ni gëm nañ li ngay def nii, li nga xamante ni tout le temps dañ lay topp ci humour bi, dugal ko ci YouTube bi, dugal ko ci TikTok bi ak yooyu, pour nga gis sa bopp?
Majeure partie bi nag, ndax bu ma dee xool man lu ci ëpp loo xam ne nii dama xaw a de damay déstabiliser quoi. Ci à base de comédie, à base de l'artiste, à base de ambiance, de spectacle, lu ci ëpp loolu la quoi. Damay xam ni ñi nekk sama ginnaaw liggéeyuñu.
Liggéey ñëw.
Waaw, ndax man du damay jug rek di vidéo. Des fois ma wax loo xam ni damay xoolaat ni lii ma wax baaxul.
Jaadu.
Waruma koo wax. Mais ñoom dañuy jël lépp dugal.
Dugal.
Boo saaga woon président sax ñu dugal ko.
Coono bi après coow li képp topp la.
Après coow leen lépp. Mooy loolu.
Mais lenn laa bëgg a xam.
Te une bataille ne lassiste jamais la tête de son propriétaire. Ay du yem ci bopp borom. Géwël laa yu bari ñëwee woo.
Dañ ko fi arrêté de. Mais musula dal ramasse jàpp la.
Waaw.
Police.
Waaw.
Tourné yam ci yow, comédie bi ne ci biir oto bi.
Waaw.
Mu jékki-jékki xam ne carrément.
Non.
Lii mooy loolu, bu mu ko arrêté woon.
Ba tay ramasse mus ramasse yàgg na maa jàpp, waaye bu ma jàppee du ma yàgg ci oto bi.
Doo yàgg ci oto bi.
Waaw.
Ba am nga ci ay xaritu commissaire ak policier
Am mais ñoom dañuy def sax pare saa jàpp ma moom di ma hypothèque, mooy loolu. Mais man ba ma jàppee problème bi, am naa stratégie boo xam ne du ma dem ay sama biir day taw wañaaru xaw a muutale mel ni day waaj a génn yooyu.
Xam nga biir bi doo laa koy téyut. Ah, damay muutalee saddal kanam bi ñu ba ma ma dem.
Ok, lii neex na trop waaye métti na trop tamit. Ma ne may nga dee. Ah, xewal am na gan, man lii mosuma koo gis ci kaw suuf. Mais lenn laa bëgg a xam, yaa ngi yàq xaalis. Xam nga lu tax yaa ngi yàq xaalis? Parce que Abba genre yu mel nii rek lay wër, Abba no stress. Est-ce que Abba mus na la woo?
Pour sax mosuma waa dem. Ma ne tukki nga man pour mosuma waa dem.
Pour mosuma faa dem, mais Xam nga.
Daa laa am extrait. Extrait de naissance. J'ai acquis ma extrait de l'année passée. J'ai pas beaucoup de temps avec mon argent. Il y a des vauriens qui me trompent dans la mairie de Thiès, qui me déçoivent.
Non, lii du jàmm.
J'ai passé beaucoup d'argent, mais ne trouve pas la solution.
Non, de xam naa lenn dafa am, lenn dafa am. Dama dégg ni rappeur nga.
Waaw, dama dégg man li ma doon bëri na parce que sax dama ko daan def.
Def nga basket. Xanaa meneur nga woon ak taille bi.
Non. Pivot laa woon.
Pivot.
Waaw, pivot laa woon. Njool, damaa njooloon. Mais damaa jékki-jékki sama benn gel lan mais ma jékki-jékki rek gàtt.
Gàtt.
Stress boobu moo ma rongé.
Wàññee ko ay centimètres.
Stress boobu moo ma rongé.
Léegi wàllum rap, surtout ak jamono ju métti gi, dëkk bu dëgër beeg yooyu.
Non, rap moom d'habitude jamono ju métti ji, man dama ci dul faral di wax ndax samay papa dañ cee wax ba dee, samay maa wax ci ba dee.
Te bëggoo dee.
Mooy waaw, du ku ci wax dee. Sénégal suuf see soxla, boo ci waxee da ngay dee. Musuma cee wax. Del xool ñuy wax ci wax yi suuf seet lu ne booy tudd suuf di wàcc. Sénégal boo dee ñaan kër sax publiquement da ngay dee.
Ndeysaan. Mais lenn musta am lenn, nit gis ni yaa ngi koy bégal. Yaa ngi dalal xelam.
Waaw.
Mu dikk ne may naa la kër pour oto wala dara, wala mosuñu laa may dara?
Non, loolu moom anam boobu des fois dama naan comme li ngay wax rek, staff technique bi ñoo liggéeyul quoi. Te man awma staff technique quoi, staff qui joue mal là.
Qui joue mal. Mais yow
Les gars, tu ne fais il n'est pas l'améliorer mon la stratégie de l'artiste. Voilà.
Am nga
Man tubaab nag moo ko déggul lu garaaw lay doon.
Loolu am na, loolu am na. Pourquoi pas léegi, comme Yàlla may na la, am nga nit ku la indi fii ci xewal, mu gis ni li nga def neex na. Parce que des fois damay gis ni sérieux bi day na ci yow.
Waaw.
Ah, mais quand même lu sérieux bi nekk nekk ci yow, nit du la mun a muñ. Pourquoi pas nga xool koo xamante ni boo ko toppee dina la yóbbu fu sori? Parce que TikTok, man je vois que benn jour mun nga cee am lu mat 20 vidéos. Te man gëm naa ni say vidéo mun na yegg ci ay centaines de milliers de vues.
Waaw.
Waaw, te loolu mun na la may xaalis. Yaa ngi dégg? Pourquoi pas nga xoolaat sa bopp, révisionner sa bopp, ne carrément il est grand temps que lépp lu may def mu doon xaalis.
Waaw.
Est-ce que loolu yaa ngi ci xalaat, yaa ngi ci waxtaan?
Non, loolu moom ci xalaat ci laa dëkk. Ba may ñëw fii rek maa ngi ciy xalaat quoi, ndax artiste chaque jour yaa ngi xalaat affaire artiste ak affaire bi ma mën a def ba affaire bi def bëm mooy loolu. Mais da ngay envoyé nit vidéo ki la koy dugalal, ah, mu war koo dugal tey. Mais mbaay xam nga munoo togg mën a ceeb. Ah, munoo togg mën a ceeb bëgg cinq personnes lekk ko, mun ta nekk.
Mënut a nekk.
Mun ta nekk, c'est un peu, c'est difficile.
C'est difficile. Tellement difficile.
C'est tellement difficile. Waaw, mais munoo togg cinu ceeb bu ndaw mu doy ñetti nit. Affaire aar noonu la, boo toggee cinu ceeb bu ndaw day doy nit ñi. Mais fekkee nag da nga togg mbana bëgg koo tegal cinq personnes, du jeex.
Léegi.
Dañ koy mujjee tibaate te waaw mooy loolu. Des fois nga yàkkal nit sax doo ko fekk.
Ay ca ñoo ngi signalé ni publicité war na mën a dugg léegi.
Waaw.
Ndax gars yi bëgguñu reetaan gi jeex, moo tax bëgguñu may ñu tuuti ñu dallu tuuti ci ree gi. Man sama biir baa ngi crampe.
Non, mën nañoo continuer de, man commencé moi.
Ca mu ngi noonu, ñëwaat nañ ci suñu plateau fii ci Xeweul TV. Ñoom ci gan boo xamante ni yaakaar naa ñun rek du ñun rek ñoo ko soxla. Ay jamono ci ginnaaw gisoon naa la ci TFM. Ñuy teg sa vidéo ba pare, yow laa njëkk a dégg ne Thiès dafa am day dafa am jën, dafa am, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Mu tawoon taw bu metti.
Waaw, y a un pli par la période de l'événement de Tabaski.
Oui.
J'ai fait l'assister avec les moutons.
La pluie, il tombe beaucoup de l'eau. J'ai inspiré pour faire une vidéo pour expliquer avec ma voix. Dire les gars, yes, il y a des mers de moutons. Ah, voilà. Si quelqu'un tu as un propriétaire de navire, il faut revenir pour amener beaucoup de moutons.
Mais mer de mouton mooy lan moom?
Mer mooy géeju xar.
Géeju xar. Kees amoon na fi ay géeju xar.
Waaw, kees am na géej. Waaw, booba pël bi kat daa nanguwut a tawte. Pël boobu moom waxuma la bëy, mais pël boobu moo gën a ragal ndox lu Yàlla bind. Lànk ni du wàcc.
Yaa ngi ne di wàcc nekk ci kaw oto bi. Bien. Léegi lenn mooy vidéo boobu ñu dugaloon TFM, gaa yëpp di la seetaan, lan la la defoon yow?
Non, vidéo boobu nag moom, vidéo boobu amoon naa sax yeneen vidéo yoo xam ne waroon na koo gën a mën a jàll. Waaw, boobu noonu bi ma naan championnat Sénégal daa mel ni la dëggee da cee dugal loxoom ku jug nii. Boobu waroon na ko mën a jàll. Boobu am na beneen bu ma defoon ci doxaan naan doxaan musuma ci am victoire. Sama carrière doxaan daa mel ni bàyyi ma ñoon mbër.
Mais xam nga ñun luy suñu problème, télé bi fi mu nekk daa placé.
Waaw.
Da ngay jógee Dakar mu indi la ba fii, tali bi doo wàcc tali bi. Te ñun amuñu doole, Xeweul TV ñi ci nekk bëri ñu doole, xëy na technicien am nañ doole, mais bàyyi ma njoon ak yooyu mbëri dañ ñoom bu ñuy xeex dañuy sot. Xam nga bëgguñu ci ku ñu fekk fii dañu doon.
Non, Baye Mandione moom mënut a daan kenn. Baye Mandione moom moo suuf dañoo signé contrat à vie. Baye Mandione mbër moom ça signé un contrat avec la terre.
Dañuy arrêté li mu continuer, dañuy arrêté. Non, mun maa dëkk ci lii. Ah, léegi xam nga leen laa bëgg a xam, est-ce que am nga kii, am nga manager boo xamante ni li ngay def?
Ay loolu lépp laay changé, ay ménagère ak stagiaire ak lépp laay changé, ndax ça me fait beaucoup de souffrance avec ma l'inspiration de comédie. Waaw, ménagère ak lépp laay ba, ndax rap naa, bëree lu ne, hip hop lu ne dugg naa, solee xaaf dangali tubéy lu ne.
Ba léegi dara.
Ba nii dara, tàll yi baax sax maraakis yi ma sol mu ngaan di ma bële amub làmmiñ.
Léegi li ma bëgg a xam mooy est-ce que comédie bi mus na laa fay cachet?
Non, comédie musuma fay zéro franc. Comédie moom fayewuma, comédie fayewuma de.
Te pourtant yaa ngi ci def chaque jour dara.
Lu ne maa ko ciy def, lu may am jëndee ko. Xam nga tamit kii ma ñëw kii.
Kii Kii mooy lan?
ma ñëw def. Ak téere bi ma xoj.
Lii Kii mooy lan?
Combinaison. Combinaison prise pro crop top laa ñëw. Téere bi xoj ma nii.
Combinaison plus crop top.
Waaw.
Léegi lii ci say inspiration la bokk.
Sama inspiration la bokk. Damaa xam ni suñuy mbubb, suñuy caaya, bii réer bii des, mooy loolu quoi.
Kii kañ nga ko ñawlu woon ci?
Kii finalu coupe du Sénégal, finalu Sénégal bi laa ko ñaw.
Mais Sénégal fii amoon na ay doomu réew yi fi newoon, lu ci mel ne Pape Matar Sarr.
Waaw, Pape Matar Sarr moom t'es mon ami, t'es mon frère, t'es mon mooy loolu quoi.
Mus na def ci yow dara?
Non, ci la dëkk nag moom ci la.
Mais sànq dama la laaj ne ndax am na ñu lay jox cachet wala dara, wala loolu may la.
À part de comédie, non, kooku may la. Pape Matar Sarr moom sama diggante moom may la.
À part Pape Matar Sarr.
Papa, à part Pape Matar Sarr bari na ay góor gi si yi fu ma leen gis moom dañ may pikiir ba pare yóbbu ma réanimation maa borom ak ñeneen ak ñeneen quoi. Parce que tubaab nee na quand un petit enfant qui danse bien, ton mère se trappe les épaules. Peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya.
Loolu la tubaab wax.
Te on ne chante pas la chanson qui vient le navire sur la bord de mer. Woy woy këpp gaal kenn du ko ci tefes. Un navire de fou ne reste jamais sur la bord de mer. Gaalu dof du teer. Un propriétaire de cuillère ne touche jamais la flamme. Borom ko du lu lakk. Te quand un oiseau qui souffrir dans les mains des enfants, on ne doit pas se moquer de l'oiseau sur la flamme. Picc mi ci loxoy xale bu mu ñaar bi ci taal bi, ci taal bi ci loxoy gune yi la jóge.
Ndeysaan. Mais inspiration yi foo ko jëlee?
Non, inspiration yi moom day ñëw quoi. Man Day ñëw naturellement.
Naturellement.
Damay am envie wax benn affaire rek, nu ma ko waxee baax na, man naa ko wax rek ah.
Parce que nag nga génn rek.
Na génn rek. Comme su ma bëgg a j'ai allé voir dans ma maison de mon amour, na génn, naa ko prononcé rek, am lu jub tuuti lu ma ci wax lu baax.
Léegi xam ne man dama gis ni.
Ah, benn gel daf ni ma how many window are in the classroom? Mu ni my name is Fat Faye. Ñu daax ko.
Ok, ñu daax ko.
Waaw, how many window la ko wax.
How many window?
Mu ni my name is.
How many windows?
How many windows are in the Ñaata palanteer moo am ci.
Mooy lan ci anglais? How many windows?
Mu wax turam ni moom je m'appelle Fatou Faye. Daax mais à base dara dama cee sonn, dem naa fa studio daara ji dikkaat, lu ne rab naa ko, lu ne si man.
Ah, Balaa Studio dem naa fa. Waaw, mais Balaa Studio sax boobu xam nga artiste da ngay toll foo xam ne doo nekk en bonne humeur. Nit bonne humeur mooy nit ngay xëy sa xel ñëw jamono yooyu gel maam bu baax.
Léegi sa gel bi fu mu ne nii, est-ce que moom lay encouragé ci art?
J'ai quitté quoi, mooy loolu, gel moom balaa ko.
Tu as quitté, mel na ku nekk ci groupe WhatsApp quitté.
Waaw, quitté naa.
Quitté, mais léegi leneen bi.
Sama xol laa bëgg a réinitialiser tuuti.
Amoo soxna, amoo dara ci.
Non, j'ai pas.
Mais est-ce que am nga contact ak Abano Stress mooy?
Non, ah, Abba yoroon naa numéro.
Mais est-ce que yow yor na sa numéro?
Mais xam nga Jakarta kees yi. Téléphone ba yor du sàcc. Numéro ñëpp yoroon naa, mais Jakarta yi daaj daaj. Téléphone bu baax.
Mais léegi leen laa bëgg, est-ce que mënoo signé ak contrat Xeweul TV?
Non.
Ngay def sa comedy show ci télé bi, ut say nit. Parce que gis naa ni am na ay nit yuy def comedy show fii. Ah, nga boole leen, rassembler leen, nga jël ci émission bi, weekend show bu pare, wala kii nu mu tuddati sax, Thiès en veille bu pare, yow nga ñëw toog. Est-ce que mun na nekk nga gars yi jël la? Parce que wala boog wala nga def sa benn genre publicité boo xamante ne BA boo xamante ne da ngay def comedy show fii ci Thiès, woo gars yëpp, parce que il est grand temps aussi tamit nga am xaalis.
Grand temps, grand temps loolu waaye il est vieillard na temps, il est grand temps. Il est vieillard, màgget na temps, bi jaaw na temps.
Dama leen ñaan ngeen ngir Yàlla ak yonent bi, émission bi, est-ce que dinañ Dinañ mën di teg?
Non. Booy rappeurs yi, booy rappeurs yi. Faa ma wax leen ni maa ngi ñëw. Waaw, ndax.
Mën nga ñu may tuuti ci rap? Parce que dégg naa ko aayoon ci rap nga.
Non, waaw, ma tey xam nga rap moom Yàlla, comme li ma lay wax rek. Daa am loo xam ne loolu day ñëw, du ma ko sax téye. Waaw, mooy loolu. Te comme ça rap moom du loo xam ne nii lu ma yéem la, loolu spectacle ci man non.
Et ci mën nañ ci am dara.
Waaw. Microphone bi laa jël fokkoriko, maay ginaar gi sa fajar du ma ni kokoriko, futti booy lalle ñu ni ki kata kay ni mbaay dofu réer mi dafa kata kay ni sedd bee ma jàpp may kat kati bu may futti li saa di kat kati li nga yor ci wan xottu taat dafa ci tuba yu baasul daan Bombardier borom mbur Yékini borom baasul ñëpp a taw te ba tooy fii kenn du ko baasul loo bëgg ceebu jën mu caat deful ma ci bëjëk mbaasul ma defee accident boo jógee damay république rap gaal seen accident doon seen président de la république boo mënta bind kan sekk signature may rap sa xol di pënd comme doomu ndey sekk signature mbaay bës ma niga bëri ci digg géew te aw ma mystique rap bi dëgër aw ma njëgu istique réanimation du sinésique di jëbi gën a rëy animation maa ko jëmmal ci musique mbaay bës ma niga kepp rhyme titulaire indiscutable mbaay bës ma niga xoolal toog fu ma neex ma damay dem waay bëri ci digg géew ma niga. I'm so sorry.
Nice, foofu la koy daaneel. I'm so sorry. Ah, je suis désolé.
Désolé.
Je suis désolé.
Waaw, xam nga boo xamal ni comme rap basketteur bi dàqa fen ni ma Jordan ayut. Toj équipe nationale lu Ghana ni Jordan ayut. Dàqa dugal Angleterre fa Crystal Palace. Toog ba Côte d'Ivoire ni capitaine Crystal Palace. From Thiès teg lu yees ni Balla Sake su doomu Double Less. Jaaruma école ak kermesse samay noonu ci OPS. Lunes, martes, mercoles, jeudi, alxames takk meles ni mes. Lu des alteru bat ni nes en fraise damay tege stress ni Alain Giresse. Mais si balaa xonet fa cristal man damay caan du am sukkur cristal. Ay ini yeneen CV raté penalty dugal coup franc comme Henri CV. Damay bind du ma def chrétien takk croix de messe du ma chrétien festival offensif équipe nationale wooyu ma crépin.
Macha Allah.
Mais DJ bi day animé ba ci yàgg. Mu jël micro bi teg ko ci wetu taat bi. Di animé ba ci yàgg jékki-jékki ni tërët waa kër gi ni waa lii moom loolu mun leen damay essayer ñu ko baaxee bu ñuy puub de rap moom.
Non, tey dama am gan nga sant Yàlla, alhamdulilah, parce que man au moment où nous sommes dama ci sant Yàlla parce que li ma soxla rek ci moment bi ñu ko soxlaa, parce que taw bi ñëw na.
La pluie.
Taw bi ñëw na sonal gaa yëpp.
Waaye gis nga terrain Guelwaar bi.
Waaw, Guelwaar ñoom fu mu ne nii ñoom déwén rek bu soobee Yàlla te nawet waaw te xam nga.
Mais xam nga quand la pluie il tombe, les terrains d'entraînement ça accueille beaucoup de l'eau. Les colis qui pleurent dans la nuit, naax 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 naax. Quand il lance un ballon, je arrête. Dans quelque temps, je démarre. Naax naax naax. Quand la nuit de pluie, tu déranges les gars. Les gens ne corbeillent jamais. Comme maladie échoué, ñun sonn nañu ci ndoxu taw.
Bu tawee mbott yi jooy, te xam nga jooy mbott benn xeer arrêté wu ngacc dong koy dindi. Sonn na nguur gi, dimbali leen ñu. Mooy Idrissa Seck, xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ko. Dikk naa sa kër keroog ca taw ba. Nga lux génnoo. Million laa la doon ñaan, gisuma la. Macky Sall, yow ma war a wër a wër a wër a wër ba tas.
Waaye léegi man dama bëgg a xam ci politique bi. Ndax am nga ci parti politique ou bien yaa ngi ñoo ngi lay jël pour di def ak yow meeting ak yooyu noonu?
Maa ko baax.
La nga ba ko?
Maa ko baax, reliquat.
Reliquat wu la.
Reliquat laa dul jot. Gars yi boo àndee ñoom ba jël avance. Bu nu wootee, ku ci perte, doo jël reliquat.
Doo jël reliquat, doo jël reliquat.
Doo jël reliquat. Xam nga boo àndee politicien mel ni Mame Ngor Diazaka, doo jël reliquat.
Doo jël reliquat.
Koo xam ne ay votam bariwut.
Non, mais lenn laa bëgg a xam, est-ce que yaa ngi gis sa bopp ci li ngay def? Sànq laaj naa la ko te dama la koy laajaat. Te yaa ngi bëgg a jëm mag, te il faut que nga xam ne.
Loolu nga may wax daal, yow lii wax ko ca kaw, génnal ci mbedd wax ko ñëpp dégg ko. Ça lentement l'âge de vieillard, ça lentement l'âge de vieillard. Comédie naa fu ne, man daal xam nga li ma topp loolu.
Léegi lenn moo am. Des fois nit feebar, ñu koy faj, mu ne ci hôpital bi, ñu indi humoriste, mu dem di mu koy ñu muy ñëw di ñëw di ñëw ba si yàgg commencé gis tan, parce que Sanex def na ko benn maire bu am alal, faju na fu ne nee na, mais il a suffi que moom muy seetaan Sanex ci la faju te xamul sax la noonu. Est-ce que xam nga ni comédie day faj, reetaan loo nit day faj?
Non, man mii sax des fois damay reetaan, damay jékki-jékki rek toj. Ii, ñàkk a reetaan baaxul.
Jékki-jékki rek.
Cardiologue laa lay jox.
Nga ne la.
Cardiologue. Ñàkk a reetaan baaxul. Man des fois damay jékki-jékki sax reetaan.
Seen waa kër du ñu laaj sax lu la dal ak yooyu.
Fëgg tànk booba dama koy indi, dama koy forcer ba luy damay ree ba yuur. Ñàkk a ree baaxul nag.
Mais amul médecin bu la mës a jël ne kaay ma nga fajal ma diw ci reetaan wala dara, ou bien borom alal bu dikk ne la man dama bëgg saay su may ñëw nga?
Non, am naa ay ko xarit yu bari, mais mënatuma cee woo kenn jot la.
Lu tax téléphone borom Jakarta?
Jakarta yi.
Ndeysaan.
Téléphone buñ jot yóbbu ko.
Mais xanaa xàmmewuñ la woon?
Non, ñoom ci sama genre yi lañ gën a aay. Huawei, Infinix, Sagem, Panasonic, Sony Ericsson ñu yóbbu, Samsung. Luñ jot yóbbu, Nokia, Motorola, Jakarta yi bawuñu dara.
Waaw, léegi lan laa bëgg a xam, dañ la faa wala dañ la koy dencal?
Ah, Jakarta yi malaaka buy dindi rubayam de la amul lu ñuy ruus, càppat lañ koy def.
Léegi est-ce que say waajur ñoo ngi seetaan say vidéo?
Ma mère moom, il est très content dans ma comédie quoi, mais des fois day xaw a ragal. Lu ci ëpp nag man du ma ko déglu quoi, ndax xas naa ko bëgg ba noppi. Comédie moom xas naa ko bëgg ba noppi. Ma toogee nii comédie wu ma sax damay am problème. Dama koy namm comédie, dama koy namm comme ni may nammee biberon bi ma doon naan doon may xale.
Te c'est naturel, il faut mu génn.
C'est naturel, munu ma koo baax, munu ma cee sax, munu ma cee wone.
Waa léegi.
Munu ma cee changé.
Waa léegi man dama bëgg, dama am suggestion, ma ne genre yu mel ni nit ñi dañ leen a soxla, par force dañ leen a soxla. Parce que dama seetlu boo dugalee vidéo ci net bi, YouTube wala TikTok, nga dugal comédien, teg sëriñ, teg politicien, comédien bi moo ëpp vue.
Mais yow bii la sëriñ dañuy tiitalaat. Yàlla nee na, Yàlla nee na, doom lan lay wax, boo dee nan la lakk yooyu, ku lay déglu di tiit. Da ngay bëgg a ndékki sax seetaan am sëriñ moo la loo xam da ngay suur.
Mais yaa ngi seetaan sëñ Bass?
Sëñ Bass.
Bamba xew borom
sëñ Bass, waaw, je fii sëñ Bass. Waaw.
Mais yaa ngi déglu ay kàddoom?
Ah waaw, li ma ci dul tiital.
Yu lay dul tiital, yu lay tiital nga zappé.
Waaw, ba yaa ba man dem waay, xoolal, imagine toi ñun la Yàlla nee na lii, nee na lii, wala lu mooy loolu. Waaw, voilà. C'est que Sénégal problème yi fi nekk. Parce que Yàlla da ngay jàpp julli, wax allahu akbar, war a wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, doo ko wax. Xool sa xel, xam nga lu muy def, problème 20 000 francs bi des fois dem ci diw mu jox ma 20 000 francs, da koy wax ñetti yoon, doo xam ne sax waxoo subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Amee ma problème Sénégal ba yooyu la war a lijjanti. Y a des jeunes yoo xam ne dans la rue tu souffrir, y a des gens Dans les hôpitaux, ophtalmologue, accueil, bolok mooy loolu. Man milliard xam naa ne bis boo ko tegee bët maa million mën maa cee sax ñàkk sama bakkan.
Lu waral loolu?
Bu ma mayoon milliard bi dama naan la dem ko jox par cent pour musuma gis million.
Ok, est-ce que am nga fans club, am nga lépp?
Waaye yow damaa bàyyi yooyu, téléphone baa yàqu, piis ba.
Jakarta man ngir Yàlla yonent bi te
490 lan sàcc ci man 0 99.
Léegi
boobu ñu jox ko benn femme mbuur femme ba lànk ni du ma ko jox, ma ne waaw jëlal wutaat beneen piis.
Wala yéen ñiy dawal Jakarta, ngir Yàlla ak yonent bi, xam nga lii rusul na, li daw na yaram, daw na. Ah, man mos nañ ma sàcc, ah ma nettali la ñu sàcc sama téléphone.
Bu la sàccee mën nga cee jombe, bu la Yàlla mayul dëgg da ngay jombi de, ndax da nga ko naan coppet. Yow xam nga nga ci am dara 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 safuma dara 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 xam lan lay sàcc.
Mais dama lay laaj benn sama bos, sama cas, 3 minutes ñoo ngi wax ni 3 minutes ci des, mais xam nga sama cas dafa doy waar. Dama doon daw na ci suñu koñ Sofraco ba foo xamante ni fu 22 heures jotee yow da ngay ne ci tali ci benn ma def ci kaw tali bi ba si yàgg di def vocal di wax ci groupe bi. Je pense que groupe Wally Family la woon. Waaw, groupe bi neex na ni ngeen koy kii, waaye dina ko coppet.
Waaw.
Ma def ne ay kaf la quoi, vocal bi demagul, yeggagul.
Àggagul.
Ma xalaat di waa ji waxoon. Eh, bësal ma, ok, bësal ma kii bi bu mu ne bësal, mais billaay noonu laa toppee kii bi ñàkk téléphone bi. De je pense J2 la woon, J2 ñaar yëpp ko mos a yor, dañ ko mos a sàcc.
J4 sax duñ ko yóbbu, ñoom bawuñu dara. Lay jakarta moom bawuñu dara.
Ba léegi lan mooy sa wax ci ñoom, sa kàddu ci ñoom, ci Thiès aussi tamit?
Waaw.
Xam nga doomu Thiès waa bañkat la, te lu mu yor lu ne moo ko ñàkkal boppam.
Waaw.
Lan ngay sànni sa kàddu ci ñoom ak ci politique bi ak fu jamono toll nii?
Waaw, li may wax nag, maa waxati ko encore une fois, les choses sérieuses commencent à moment de souffrance. Ñun dañoo sonn politiciens yi, di ngeen ñu 10 000, di ngeen ñu 2000, kër yi, kër goo dugg kabat t-shirt la, kër goo dugg kabat t-shirt la, ndax politicien kër goo dugg kabat t-shirt la. Dañoo bëgg ni ngeen di def bu élection amee, bu élection amul ngeen koy def. Lu ci mel ni terrain sport yi yëpp a yàqu, taa amul ndox, ñun oxygène de vie amuñu ko. Muy politicien nag A ba Z, tête au pied, dimbali leen ñu. Président Macky Sall, ñoo ngi lay ñaan, ñun waa Thiès, nga dimbali ñu te Yàlla tax. Ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu te Yàlla tax, nga pavee ñu koñ yi. Koñ yi fii day taa, ñun dañoo taa ba tas, dañoo ŋacca ŋacca ŋacc. Toujours TV avec l'époque. Paul Kagame fii la daan dikk, ñuy dajale ay coopérative di ko jox. Muy resté l'avion on faut des circulaires, c'est pour mettre dans les étoiles, tout comme les barques avares vont sur la mer. Booba yàgg na, c'est l'époque. Te Rwanda mooy ay pays bi gën a développé ci Afrique pour l'instant.
Maa la wax li.
Ah, Paul Kagame day balay mbedd, président bu mu mënti jël na nga balay mbedd. Ousmane Sonko, yow laay waxal, xaw ma man li may wax ci yow du wax dépassé, du waxu dara. Kubéeru cin yëpp a yàqu, lu waay togg buuba dem kan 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 pour lan? Ñun dañoo sonn politiciens yi, dimbali leen ñu, xetal leen ñu, sauver ñu.
Mooy sa dernier mot léegi, looy tàggatoo?
Luy sama dernier mot daal, waa Thiès, ragalum féete day xañ a wërsëg. Si quelqu'un peur ton coin te empêche ton destin. Waaw.
La teg ko ci wolof.
Ragal féete day xañ a wërsëg.
Ndeysaan.
Si quelqu'un peur ton coin te empêche ton destin. Anglais naan ko get formulation backward right now.
Ay waay.
Parce que Martin Luther King moo ne woon: "I have a dream today. Fight for the freedom together at a duet la." Mani we now but si shak mbow to know the cry life and quick to we can bow.
Ndeysaan.
Waaw, maa wax loolu.
Première partie la, première partie la, dinañ am deuxième partie ci kanam tuuti incha Allah, wala fii ak ay weer. Xam naa ni lenn dinañ ko xam. Xewal dina liggéey ak yow. Est-ce que pare nga pour liggéey ak Xewal?
Non, pare naa pour liggéey lépp, ndax ci su course fas lépp dama ciy nekk. Waaw, ay dawal nañu taal bu Yàlla taal. Baba Der quatrième position, troisième position yaa jëy ñàng, troisième mois Bambi mooy yaayam, surtout Galileo la. Non, dama juum, du noonu. Xam nga dikk ambiance mooy loolu, parce que ñun amuñu lu dul télé yi. Xéewal mooy loolu. Xéewal koo xool xam ne moo ngi def liggéey bu mucc ay. Waaw, te li ñu xoolee ay télé Dakar yi, TFM, Walfadjri, 2S, RDV, buñ ko xoolee ci xéewal gis ko fi.
Ndeysaan.
Fii Kees, fii la raay bi téene, fii la mburu mi doonee fagadaga.
Mburu bi fii la dooree fa nga daga. Waaw, yaa ma gën a xam. Gars yi daal nañu xam li ñu am. Yaatal kees président yi, politiciens yi, kenn mënu koo développé. Ñun ñoo ko mun a développé suñu bopp. Ndax ba nu wootee woote wala ba tey yàgg na, ñun sonn nañu lool. Man maa ngi damaa sonn, néeg laay tabax. 2016 laa ko dem départ, lento laa yem lento. Fer 26 000 la daan jar, 35 000, léegi 82 000 lay jar. Saako ciment 3600. Fooy tabaxee? Fan la ñuy tabaxee? Ñun man moo gisatee koy tabax néew ni ma conseil laa soxla, ma naan ko bul ko tabax mu du àgg, du àgg. Néeg bi may tabax daa yàgg néew woyub Sidi Diop.
Wala ñuy tëjee lu dul àgg moom duñ fa egg, incha Allah rabbi. Yàlla na àgg ak jàmm sa néeg boobu noonu. Mais incha Allah dañuy defaat ay émission ak yow te xewal soxla na la. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, man Ali Diabaté fii ci émission Art et Culture ak ci Xewal TV, di ci jaar sama mbokk yëpp ñi nga xamante ne nii ba may commencé ñoom laa dooree, la famille Girital Mbaye, la famille Madoki Ndiaye, la famille Bambara. Dama leen di ziar, di leen bëgg bu baax, di wax gars yi Art et Culture chaque samedi, incha Allah rabbi da ngeen koy am. Di wax gars yi rek da ngeen ñu ko aussi tamit ci suñu émission yu bees yi, programme yu bees yi.
Waaw, entre passage di ko may waa Thiès ñëpp. Di ko may Anta Ndiaye borom Nambet mayonnaise ak corned-beef ak petit pois ak thon ak ketchup. Di ko may waa Concorde, waa Grand Thiès, waa Jubo, waa Jaloore. Mooy loolu, maa ngi leen koy may leen ñëpp, bawuma kenn. Waa Dakar, Scat Urbam, Asalem, Grand Yoff, mooy loolu. Gars yi nga xam ne dañ may woo, dama laaj sama numéro naan damay Orange Money ne maa ngi leen koy wax, gisuma pamplemousse money, gisuma papaye money, gisuma mandarin money. Lu message bu dikk damay tiit te Orange Money yi may lire yëpp ay promotion la, crédit. Dee leen ma envoyé sama numéro bi later na ci àddina bi, xaw ma lan la.
Pape, ngir Yàlla, jaajëf waay, ba beneen yoon.